Maaleykum mbokk yi, ñu ngi bégg de di kontaan. Ah, sama gars yi, noo jàmm rek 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 rek. Ousmane jàmm, le seul candidat bu wóor fi ñu toll nii ci élection war a bokk, Ousmane Sonko. Ñaanal leen ko rek, incha Allah. Te ngeen gis nga yii yëpp ay le 17 yëpp ay c'est du cinéma, c'est pour amuser la galerie, mais ñun romb nañ le 17, ñu ngi préparé élection, incha Allah rabbi. Ndax xale yi dem continuer bindu bi ñuy def nii, nañ ko yokk, yokk cere dolli ñeex, nañu gën a inscrire te préparer ko. Ousmane sera candidat, incha Allah, à l'élection présidentielle, incha Allah. Te bu si bokkee rek ñoo xam ne bokk na si ko Yàlla may wér ak kàttan. Wóor na Yàlla ne toog leen xaar, dal leen seen xel nag. Gis nga fi ne ñoom politiciens yi dañu ñu bëgg di distraire, mais amuñu temps boobu. Xale yi dañu leen raw. Gis nga xale yi, non, raw nañ leen. Gis nga xale yi xooluñu ay projet. Boo leen ne yow lu tax ngay topp Sonko, dañ naan non, ñun Sonko la ñu bëgg, moom la ñu bëgg a fal, topp jowuñu leneen, xooluñu programme, xooluñu projet. Ñoom xale yi dañu bëgg a fal Sonko te nañ ko fal, incha Allah rabbi. Gaa yi bëggee.